الأقلام لم تنهني سلم زلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنهني سلم زلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم بي جفت الأقلام لم تنهني سلم هداني إلهي بالذي كيده مدى وما أمني سوء وما أمني ألم.
Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar waat baax, di santaat Sëñ Tuubaa, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Mu mel ni ñu ngi fii ci aéroport international bu Ezeiza, Buenos Aires, doon teeru si suñ gan yu tedd yi nga xam ne ñoo bawoo ko ca Brésil. Mu mel ni ci suba am na ñu njëkk a agsi, ku mel ni jëwriñ port sëñ Modou Diouf ca Porto Alegre ak sëñ Amdi Moussa Niang. Waaye dafa mel ni délégation bi agsi itam, njiital sëñ Baye Ndiaye jëwriñ São Paulo ak sëñ Fallou ak ñi mu àndal, ñoom la ñu jël si nii, ànd ak jëwriñ sëñ Baye Cheikh Dieng ak sëñ Bamba ak sëñ Cheikh Ibra. Su ko defee rek, xanaa di leen masawu coono, di leen dalalaat bu baax a baax a baax ci bis bi nga xam ne nii moo nu tax a jóg, te mooy bésub xasida bi. Di ñaan ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Ku ne xam ne ne Brésil ak fii sori na, waaye nag jànkoo nañ ay coono yu baree baree bari ngir fekk si bis bi. Kon dañ leen di jaajëfal, di leen dalal, di ñaan seenu ñëw fii Yàlla doon xéewal yoo xam ne ni day ànd ak ñoom ilal abat ci barkeb sëñ Tuubaa ak barkeb xasida yi nga xam ne moom lañ defal bis bi. Kon sëñ Baye Ndiaye, ñu ngi leen dalal ci bis bi, xanaa rek di leen masawu te di sàkku rek ngeen sànni ay kaddu ngir soññ mbokk taalibe yi ci bis bi nga xam ne moom tax a jóg suba ak jàmm. Bisimilah.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am contentement boox ci ñëw gi nga xamante si moom lañ ñëw fii ci Argentine, bàyyi ko fële ca Brésil. Li ko waral nag mooy bis bu nga xamante ni si bisub xasida bi ñu woote, suñu mbokk yu baax yi wax ni faw di ngeen ca teew. Loolu moo waral lépp lépp loo xam dañ ko jàppoon rek ñu bàyyi ko pour ñëw ci bis bi ànd ko yéen. Di leen sant bu baax nag ci teeru bi ak tatagal gi ngeen xamante ni yéen ñu ko tatagal. Ginnaaw loolu ñu ngi ànd ci délégation bi Serigne Fallou Niass mi nga xamante ni si moo jiite liggéeyu kuréelu mu daara Muxaddamatul Amda, ak Serigne Bassirou mi nga xam ne moo yore wàllu programme bi ci kuréel gi, ak yeneen membre yi nga xamante ni si ñu ngi suñ ginnaaw. Loolu lépp nag bu ngeen gisee mu mën a am, daanaka yaatal gu ngeen yaatal bis bi ba lii mën a am. Kon dañuy ñaan Yàlla sunu borom rek li nga xamante ni moo ñu tax a jóg, ñun ñëpp ñu bokk ko, sunu borom jàppale ñu bañ mën ko def ni ko sëriñ bi bëggee, te ñu daje ca ngërëmul sëñ bi, te ñu yàgg ko ànd at yu baree baree bari ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xam naa du ñu guddal comme temps bi dafa gàtt, kon dañoo nuyoo rek, waaye bisimilah, liggéey baa ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Baye Ndiaye, kon kàddu yi am na solo, ñoo ngi leen dalal bu baax a baax, di leen fàttali rek ni ci suba dalal nañ ay gan ñu ñëw, di leen xamal ni itam ñii mooy ñaareelu délégation bi agsi. Minuit 45 itam am na beneen vol bu war a wàcc boo xam ne nii jëwriñ Mouhamad Thiam ak sëñ Abdoul Khadir Sadi ñoo ciy wàcc. Mbokk taalibe dana defaat nii jël si leen. Bu ñu demee ba 5 heures du matin et quart, am na beneen délégation bu war a wàcc jóge São Paulo, mbokk taalibe dana ñëwaat jël si leen. Kon ñu xam ne ni taalibe yi moom nelawatuñu ngir bésub sëñ Tuubaa bi nga xam ne ni mooy bésub xasida yi. Kon nag lii ab soññe la ci képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi te saal ba jege la lool wala fu mu mën a toll, ndax ñiy bàyyeekoo ci ay kilomètres, ay réew ak réew ñëw. Kon loolu ab soññeef la ci ñun mbokk taalibe yi nekk Argentine. Kon ñu ngi sàkku ci mbokk taalibe yëpp ñu waajal bis bi suba ak jàmm, ñëw fa te ànd ak yar ak teggin, ñu màggal sëñ Tuubaa ci bis bi, màggal xasida yi. Di ñaan képp koo xam ne teew nga fa, Yàlla na sa aajo faju zaahiran wa baatinan ci barke xasida yi.